Touba Thiar ji mooy jamono bii muy mu nekk Touba Xadama. Kon Baye Gora, ñu ngi lay nuyu baax fii ci Touba Maka Sarr.
Ñuy def bis bi turu sëñ Muntaxa mi nga xam ne mooy xalifa général murid, di leen nuyu turu sëñ Mor Sarr mi ak sëñ Gora Sarr mi ak sëñ Xuja mi. Maa ngi leen di nuyu seen tur. Li nga xam ne moo waral sunu teew fi tey nag, bokk gi day benn bokk, ndax dégg ngeen ni ko Modou waxee. Man Modou Abbas mi nga xam ne moom la ñu wax léegi mooy waajur sama baay. Mooy yooyu Ndiame Sarr, Ndiame Sarr jur ma. Kon maa ngi ci digg bi. Léegi nag Caar dafa tasaaroo woon. Léegi nag ñu bëgg Caar googee dajewaat, ñii di màggal maam Makka Sarr. Maam Makka Sarr moomee sëñ Saliou mu ko santaane ne leen ko wutal bés ba joxe bés bi. Man mii de ci ba mu nekk wut xalifa wéet na ma ak moom nuy waxtaan, sëñ Saliou Mbacke. Te penku laa jublu. Mu ne ma: "Yow looloo booleeg sëñ Bousso Sarr jaamu sëñ Tuubaa?" Ma ne ko: "Sëñ Bousso yaay safar ba bëkk nee ngaa loo fa doon?" Ma ne ko: "Man de ah xanaa daa mel ne bëkk néeg laa féete de, waaye nag du ma sëfoor, waaye nag itam day sama mbokk." Mu ne ma: "Ndoo bokk ko sama maam?" Ma ne ko: "Modou Abbas Caar day mooy waajur sama baay." Sëñ Sall daa force loxo bi ne ma: "Baye Modou Abbas mooy sa maam?" Ma ne ko: "Waaw, mooy sama maam de." Mu ne ma: "Ah yow de kon ne mbokk nga fu doy waar de." Mu ne fay waxtaan ba Yàlla dogal mu xiin aw nawetaan, xam nga daa yoon asma. Ba mu xoolee asmaan si bëgg a taw, mu daan ma ne: "Yeewu, ñëwal, ñëwal ñibbi." Léegi nag li dikk tax a ñëw fii, ñun mboolem ñu fi daje cosaanul Caar jëmoo leen. Ñii Yàlla dogal seen maam dafa ñëwoon fii, la ko fi andi woon góor Maodo wax na ko léegi, jàngale ko fi andi woon. Bi ko fi jàngale andee, Yàlla dogal nit fa muy dëkk, Yàlla rek mooy xam fa muy dëkk. Yàlla dogal moo fa dëkk saa sun borom barkeel dëkk bi mu mel nii. Noonu nekk Caar ji mooy ba nga xam ne mooy cosaanu ku sant Sarr ci Sénégal rek, Caar ga nga cosaanoo. Ndax Caar ngi ci 600 at ak 64 moom la Caar am fi mu ne. Foo dégg ku sant Sarr ci réew mi, ñu ëpp Caar lañ jóge. Ba jógee Fuuta foofu lañ sañ si. Noonu nag foofu la nekkoon. Yàlla dogal bi tasaaroo gi bare, noonu nekk Touba. Man mi tey maa ngi woon Touba ba mu yàgg ma jàll Touba Xaddama ca boori Kaolack. Ndax dama ànd ak sëñ Bass jaamu sëñ Touba, nekk ak moom ba mu yàgg ma seet ne nit fu mu war a nekk dafa war a liggéey. Man nag mu ne moom doo liggéey, ndax fu mu jëm nooy ànd am fu mu anta moom guddeeg bëccëg. Sëñ Blaan maa ngi ñaari mbubb yoo xam sëñ Blaan moom ko jox ci loxoom ndax xam na sëñ bi ne ma: "Góor gi sant ko sëñ Blaan xanaa." Ma ne ko: "Yow laa war a sant kan laa yaakaar sëñ Blaan xamoo di ma jox mbubb, kon yow laa jëkk a teg sëñ Blaan." Loolu nag ñi itam nekk ci ñoom Caar lañ nekkoon, jógee Caar nekk Touba. Yaa dogal xew-xew nag di benn xew-xew, ndax ku bokk Caar ci nga bokk. Yaa dogal bu ci fan yee ci gannaaw, weer yee ci gannaaw, nu daje ñoom ñi góor Saar mi ak Mor si mii ak nga xam ne ñoom ñi ak sëñ Xuja, sëñ Xuja moom mënut a ñëw ndax jumaa ji tax. Bu daje fa ñoom ci sama mag bu gaañoon ñoo ko xam Ngaan Saar. Teew si gi nag dañ ko teew ci ak mbokk ak ko xarit ak la nga xam ne moom moo téléphoné yow sëñ Sarr mii di jël wax ci laa ko teg sa loxo. Fii itam góor Sarr mi nga xam ne moo fi nekk di Yàlla dogal moom dëkk bi tey di chef de village bi, li ñu tuddee chef de village, chef de village moom dara dénkaan rek la. Ñu jox ko dénk ko dëkk bi. Ak doyam a tax. Ci néegam la nekkee waxtaan. Léegi nag li nga xam ne moo ci am, Caar yaatu na. Ndax fii sa Moodu bi daa wax ci biir lu yaatoo yaatoo. Dama ko mos a laaj sëñ Bassirou Sarr jàmm sëñ Tuubaa. Dama ko ne: "Waaw sëñ bi," mu ne ma: "Waaw, lu mu doon?" Man ko: "Cheikh Ibrahima Sarr dëkk Njaañ, mujj nga dëkk Kees, lu ko waral?" Mu ne ma: "Ah, loolu tubaab yi bi yóbbu sëñ Tuubaa dañoo tasaare murid yi, moo tax ñu dàq murid tas leen, moo tax Cheikh Ibrahima Sarr sañc Kees." Ma ne ko: "Xanaa moo tax sëñ Mono Mbacke sañc Xabaan?" Mu ne: "Waaw kay, loo tax mu sañc Xabaan." Tasaare googu nag moom la Caar tas. Ndax jamono li Moodu wax léegi, jamono dafa amoon ak naqari. Ba kenn ku ne fu ne waaye dafa doon bay sa bopp, kenn ku ne bayoon sa bopp. Bi sëñ Tuubaa def ne jamono tey ba jamono neex, kenn ku ne foo la neex dëkk moo mën faa dëkk. Léegi moo tax lu bëgg a dajale bokk ba mu nekk benn, def benn bopp, def wenn say. Loolu daal mooy suñu yéene, mooy suñu tànk yi tey.
Waaye lu bàyyi ko ci sëñ Tuubaa moom la ci jiitu alxuraan la war a doon. Sëñ Saliou mi nu jox bis bi, alxuraan mooy dalil ji, mooy ñaan gi it. Buñ nee ñaan moom alxuraan a jiitu. Ah, ñi ngi ci jàng daara, jàng nañ 12 kaamil. Fi mu toll itam ñu ngi ci barab bi di jàng alxuraan. Noppeeguñ. Barab bi it gone dañoo wax ni Boroom da doon laxas lañ bëgg a dekkal. Waaw, moo tax wax nañ ci, wax nañ, yëgal nañ Sëñ Muntaxa mu jaare ci seexu ci sëñ Seex Abdou Latif. Mu ni ma dana sëñ bi dana taxawee, danañ ko taxawee, ñi yebal ku ñëw teg xeer wi. Ba fi mu toll nii moom la ñuy néggandiku, seet nañ barab ba, defar nañ plan bi ba teg ko. Bon, moom rek la ñuy néggandiku ngir mu ñëw ñu teg xeer wi. Buñ ko tegee nag, nun ñëpp dañuy maase jublu jàpp ca loolee. Bam sotti. Ku mu fekk nga xam ne Yàlla dogal na mu fekk la fi. Ku mu fekk itam ko boo ñëwee ak sa man-man nga xam ni ñii sémbal nañ fi lu jëm ci diine. Waaw, ndax maam sëñ Màkka ñoom ku leen sémbal, da nga leen sémbal alxuraan. Kon ñu gàttal ko foofu rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Man Gora Sarr lañ may wooye.
Waaw, Gora Sarr, ma leen laajte tey, Yàlla def na ni tey ñu ngi sa dëkk. Yow ma leen laajte tey xew-xew bu nekk si dëkk bi, moom laa leen laajte lu ko waral ak fu mu sosoo.
Waaw, asalaamaaleykum. Kenn ku ne ci yéen maa ngi lay nuyu sa tur ak sa sant. Di wax ni lii li ko jur lépp Moussa wax na ko ak Baye Gora mi. Ndax mbir kala mag moom gannaaw sa baay ngi toog, sa mag toog, munta bañ, baat bi munta bañ a agsi ci man rek, waaye li ci di wax lépp wax nañ ko ñoom, te niñ ko waxee ni la amee. Waaw, mboxaat rek la. Nun nag liñ fi nekkee te mu fekk nu fi, maanaam dañuy barkeelu ci mag ñi rek, néew ca xam-xam loo lu yéeme nag, ndax ginnaaw sa baay bi la jurub sët la, yow boo fa nee itam la nga cay wax ay dégg-dégg la ki takk rek, waaye mënu caa archive bu baax mënu ko cee joxe. Waaye liñ ci dégg nag loolu doy la te lu am la te lu doy la. Mudu wax na ko, Baye Gora wax na ko. Mayit li ma ci wax rek mooy ni ñu ko waxee ñoom ñaar ni la demee. Man nag maa fi ne di chef du village bi. Bi may toog it, maa ngi bi ñuy demee ba sama baay dem, ki ci sos di Baye Serigne Sarr mi di Baye Modou, moo ma teg ci kanam mag ñi, mag ñi nangu ma toogaay ma toog. 86, 87. Yooyu jamono la ma toog fii. La Baye Serigne waxit muy Baye Modou mi, dama ne kii man moom dëkk du ma tax a jógee Darou Gueye di ñëw di moom si Maka Sarr, góor mi ku ma doy la. Léegi nag dinaa ko teg seeni loxo yéen, su defee loo xam ne war na ko def, war na ko def, alhamdulilah. Su defee lu mu war a def, bu dee ci suba balaa jant soo ngeen gis ma, bu dee ngont bu xëy bu ngeen xëyee gis ma. Yàlla suturaal na ma nag ci dundam ba fii nu koy waxee mosuma cee juum. Yàlla nañ ci Yàlla doole jàppale. Waaw, kooku nag la ko jur mooy doyloo ga ma doyloo. Mag ñi ci dëkk bi doyloo ma, mu samp ma, ñu nangu maa samp. Loolu mooy doon sama wéttal woo xam ni lu rëy la ci man, te duma ko fàtte ba kër muy dugg suuf si. Ndax àdduna mooy doxee loo xam ni dëgg la, Baye Serigne bu ko neexal mën naa samp ku ko neex. Te boo fi bàyyoon ndax samay jëf yoo yeneen yeneen wala lu seqan ci dundam, mën naa indi leneen te kenn du ci man dara. Bu mu neexan indi ko, ndax day dénkaane, ku ko neex lay dénkaan ko la ka nga wóolu rek. Ñi ngi dénkaane bu ñu nee kii doyu na, day indi ay jafe-jafe, waaye nangu na maa dénk, nangu na ñu ñi may dénk ñu nangu ñu dénku. Loolu nag dama ci sant Yàlla bu baax. Yéen ñi nga xam ne noonu noo bokk caar, muy maam Abbas Sarr, sëñ Sam Sarr, sëñ maam Abdoulaye Sarr mi sëñ ci fii lépp ko ne ko ni ko Moussa waxee, fee mooy cosaan ji, mooy caar ji mooy. Kon nag loolu li ci am ni dooli cee sant Yàlla bu baax, ndax li ko jur mooy bàyyi bàjjan Ngaan Sarr bi mu gaañoo, ñu tase ca dëj ba, ca la waxtaan wi soqi ko. Mbir moo gis nag dafa am fu muy tàmbalee ci coobare Yàlla. Loolu mooy ni mu ñëwee ci bay, maanaam ci demu bàjjan sa Ngaan Sarr ci lay amee. Bi ñëwee tase ñun ñëpp ni ñu tase ci néeg bi, nan la tase ci biir bokk waxtaan. Ñu joyante ko ci ay kàddu. Waxtaan ci ni ñun ñëpp kat ñetti maam yi yëpp ñoo bokk baay. Ñoo bokk bi seen benn baay bi, kenn ku ne da ngaa jógee foofa sanc rek, waaye foofa nga dëkk. Kon ñun ñii ni mu yow ñu fee bàyyi, ñun ñii xëy noo nekk ci jamono yi nañ ci wax. Ma ñu def nañ li ñu war. Def nañu lu ñu war a def. Nee naa leen bu dee ngor ñoo nu ko ëppale, bu dee jom ñoo nu ko ëppale, bu dee lislaam ñoo nu ko ëppale. Waaye nag mbir bu fekkee ne dox na ba agsi ci yow, il faut nga sàmm ko te aar ko ngir la nga fay nekk. Saa bu sa dem jotee nga dem. Waaye mag ñi moom Yàlla rek leen mën a fay, Yàlla nañ leen fayal. Ci seen biir barkeet la ñu ëmb. Nun ñii fi ne nag ci ngir Yàlla ko bokk, nii nu def mooy li nu war a def. Ndax tey Waxtaan bu amul rek réeroo mën naa am, te ñàkk waxtaan na ko jur. Mooy sunu waxtaan wooyu ca dëj ba, ba mu jur lii. Bis bi yàgg na ko, waaye war naa mat 8 at. Yéen a nga fi soog a teew. Caar Jëmooy gee mosuma faa dem. Te fas naa fa yéene taxaw ci kàttanu Yàlla. Waaw, Yàlla na ci Yàlla jàpp. La ko jur nag mooy joyante gi du joyante ko ci biiru bokk. Te bokk itam jóg ak waxtaane moo koy dundal, moo koy taaral. Loolu nag mooy jur li ñuy waxtaanee ca dëj ba, ba lii am ci. Loolu mooy lu jot yomb. Waaw. Sëriñ mi sonn na ci, Baye Gora Moussar mi toog bi ko no ànd ko dox ba am ci lii nu ci am. Lii nu ci am nag, Yàlla na ko Yàlla gën a yaatal, gën koo dëgëral ci barkeb Sëriñ Tuubaa ak barkeb mag ñi. Na ngeen xam ni daal lu xew foofa nañ ko yëg, lu xew fii di ngeen ko yëg.
Dëgg la, incha Allah.
Yàlla guddal fan yi nag. Ba nin ko bëggee ci yéene, Yàlla dinu defal lu kawe njort ci taxawaay, ci yàgg, dolli nu ci xéewal yoo xay bu ñu ñëwee itam def ca lu nga xay war nañ ca ngir Yàlla ak Yonent ak Sëriñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Baal ma, ma laaj ko.
Wax na, dégg naa ko. Ni yaa ma soxla.
Nekk ban tegtal nga koy jox?
Maanaam jógee ci àll bi war a jóg.
Foo mën a jógee rek. Waaw. Ngir nga xam fu Maka Sarr nekk rek.
Waaw. Boo jógee yoonu Dakar bi, mën ngaa ñëw ba Céng nga jàdd. Waaw, ci yoonu suuf lay def. Def na 6 kilomètres wala 7, 8. Moom ngay jaar ci yoonu suuf ñëw. Soo demee Pekes, da ngay jàdd ci yoonu suuf ñëw, def na 9. Waaw.
Bala ngay agsi foofu, ci arrondissement bi nga war a commencé.
Waaw, commune Mérina Dakhar bi mooy commune Mérina Dakhar bi, mooy département bi. Astafurlah, région ak kii, commune Mérina Dakhar bi, arrondissement bi. Léegi foofu la mooy maire bi fii ne, maire lañ ko def léegi. Waaw, foofu boo ñëwee da ngay passé foofu jëm si Pekes, da nga am boo ñëwee ba Thiel nga am na yoonu suuf. Waaw, boo jógee Touba itam, boo ñëwee Pekes mën ngaa jàdd. Picc Pekes ngay jàddee def yoonu suuf pour ñëw.
Baax na, jërëjëf. Mooy cadre rajo Xarnu bi, rajo Sëriñ Tuubaa Seexal Xadiim fii ci Touba Maka Sarr.
Waaw. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, Baye Serigne. Di nuyu ñi toog si jataay bi yëpp, kilifa bi toog yëpp. Ci turu, yaakaar naa Baye Gora Sarr mi ngi fi, Baye Gora Baba moom Touba Xaddama, ñu ngi koy nuyu. Nuyu sëñ Modou Sarr ak nuyu borom dëkk Maka Sarr, Baye Gora. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Ñun nag daanaka dañoo mënta sañ a wax, waaye wax dëgg Yàlla fii waruñ fee wax dara, ndax ay kilifa kese ñoo toog si jataay bi. Waaye nag comme Yàlla daa dogal am cër boo xamante ni bi dañ ñu koo féetale, moo tax mënuñu fee ñàkk a yëkkati ay kàddu, waaye suñu kàddu moom wax dëgg Yàlla amu fi solo moom. Waaye nag bu loolu jàllee daal, dañoo ñëw ñun en tant que maanaam waa Thiar Jëmmooy, maanaam waa daayira Thiar Jëmmooy, ci lañ ñëwee ñun, ñu ànd ak ay kilifa. Délégation bi ñu ngi ànd ak ku mel ne Baye Gora Baba moo ko jiite, ak Baye Ndiame Jaxate, ak Baye Serigne Soda Diaw bi nekk Lamp Fall, ak Dame Sarr sama mag, ñoo ànd. May wax seen tur ñoom ñëpp, ak sëñ Modou Sarr, ñu gën koo xam ci Modou Assou tamit mi ngi nii toog. Moom tamit si délégation Thiar Jëmmooy bi la bokk. Dañoo ñëw en tant que ay mbokk rek moo ñu fi indi, ndax comme ni ko sëñ Baye Gora waxee léegi rek, noonu la demee. Loo gis ci àdduna rek day am sabab. Sabab bi wax na fi mu jaar yëpp. Keroog saraxu su bàjjan Ngaan Sarr, fa leen daje woon ak ñoom mag ñi, ñu waxtaan. Bi ñu waxtaanee ba pare, moo waral jataay bi Yàlla dogal mu am nii. Ñun nag, maa ngi ànd ak Dame Sarr sama mag, dañoo ànd, dañoo ñëw ci turu sama papa Alaaji Cheikh Modou Sarr. Waroon naa ñëw waaye xañ na ak cawarteem wala yaram moo ko matu, moo tax ñu ñëw. Waaye wax dëgg Yàlla fii moom xaw nañ fee néew néew ki toogaay loolu, wax dëgg Yàlla. Waaye nag loolu moo ñu fi indi daal. Waaw, looloo waral ñu ñëw. Kàddu gi nag dañ koy wax ci comme ci waa dëkku Thiar Jëmmooy. Li tax ñu ñëw fii, comme maanaam dañ ne Maka Sarr ne Thiar Jëmmooy. Daanaka ni ko mag ñi waxee, histoire bi suñu at bari, waaye histoire bi dégg nañ ko, xam nañ ko. Fii maam Maka Sarr moo fi nekkoon, Thiar Jëmmooy maam Modou Abdou Abbas ak sëñ Sam Sarr, ñoom ñëpp ñoo bokk. Comme niñ ko waxee léegi rek, noonu lañ ko déggee, noonu la demee tamit. Kon nag daa mel ne benn la, xëy na mën naa mbokk gi daa xawoon am ak tasaaroo comme ni ñu ko waxee, waaye comme dajaloo gi am na, moo waral teewaayu Thiar Jëmmooy ci Maka Sarr. Di xam ne daal maanaam teewaayu waa Thiar, incha Allah rabbi, dañoo fas yéene muy gën di jëm kanam, waaye fas yéene moom tànk ginnaaw comme niñ koy faral di waxee. Waaw, tànk kanam daal lañ ci séentu, waaye incha Allah du am tànk ginnaaw. Ñoom tamit sëñ góor wax na ko léegi, nañ fas nañ yéene tamit la xewati Thiar ñoom ñu ñëw di ko teewe. Su ko defee jokkaloo bi gën a jëm kanam. Xam ne loolu lañ wax. Kon nag ñu ngi ñaan loolu daal, Yàlla na ko suñu borom mottali, sottal ko comme ni ci ñëpp amee yéene. Ñun nag ay ndaw lañ, danañ jéem suñ kemtalaay luñ ci man. Te lépp loo xamante ni bi tamit luy jëme famille bi kanam la, ku ñuy si woo rek, incha Allah rabbi, liñ si man dinañ ko def. Wax dëgg Yàlla, loolu daal moo fi waral suñu teewaay fii si Maka Sarr.
Waaw, ñu ngi sant kilifa yi ñu fi fekk yëpp nag. Borom dëkk bi Baye Góor, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko jotal suñu nuyoo papa, di nuyoo jotal nuyoo Thiar Jëmmooy gépp. Wax dëgg Yàlla, loolu daal sëñ bi moo doon suñu teewaay. Comme nag ñu ngi ñaan daal, yàlla na ko Yàlla gën a jëme kanam. Yàlla sàmm kilifa yi bu baax baax, bàyyi leen suñ kanam ba ñu fekk ko at yu baree bare bare. Kon nag ñu ngi yemani foofu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, sama sëriñ, nañ ñëw koo xamante ni dama leen laaj yow tey ban conseil ngay jox xale góor yi ñoo xamante ni ñoom ñoo la jiital tey?
Ah waaw, loolu day ñoom ñoo toog ci suñ biir. Dañ def ay comme Touba gi ñu féete, dañ fa faral def ay réunion par 3 semaines lañ koy def, par 21 jours, dajaloo par kër di buñ kii waxtaan. Buñ demee ba mu yàgg, ñu xam ne am mbooloo moom bu ñuy ànd ak nu mu demee, ñaar ñett nit sax buñ dee ànd, faaw ñu jël kenn rek jiital ko. Loolu rek la, waaye du dara. Léegi nag ñoom it ñu tànn ñu jiital ñu seen kanam. Ah, xañ na mën naa am doyloo suñuy xalaat, wala xañ na ñoo xam daal lu tax ñu def ko. Waaw, loolu la Yàlla dogal ñu moo waral sax daanaka suñu teewaay fii tey. Waaye nag conseil bi ma leen di jox moom weesuwul comme ñu xool si mag ñi rek, ñu mag ñi àndee, ñu fas yéene rek ràbbale loolu mu jëm sa kanam, ndax loolu rek mooy wàllu gone. Dangay ñëw fekk ni mag ñi def, yow nga jéem cee yokk, ndax moom liñ ne ku yokkul rek yaa wàññi. Waaw, loolu nag mooy taxawaayu gone. Gone moom lu mu ñëw fekk ay waajuram ne ca cami lu baax la ko war mooy mu nekk sa loola. Kon nag jeunes yi yëpp, suñu morom yëpp, ñu ngi leen di gën a encouragé, di leen gën tamit soññ bu baax, ñu gën a góorgóorlu si loolu, te xam na lu am solo la, ndax dañ ne démb suñuy maam la woon, tey suñuy baay, barki démb suñuy maam la woon, démb suñuy baay, tey ñun la, ëllëg suñuy doom lay doon. Kon nag comme noonu lay demee, ah, ku ne nag boo ci tollee rek nga jéem a góorgóorlu te xam ne tey nga am kàttan, nekk ndaw, am doole, man lu bari, waaye suba tamit fi mag ñi toll rek ngay toll. Ñaan Yàlla bu la si Yàlla dee tombale yow it, fekk li nga waroon def nga def ko rek, keneen bu ñëwee def li mu waroon def, noonu mooy àdduna. Noonu
Waaw, ndaje yooyu ngeen di wax, ngay wax nii, ndax am na ndaje boo xam ne sës na fi mu toll nii? Ak fan lañ ko war a defee?
Waaw, ca Touba, waaw, am na ndaje bu sës. Par 15 jours yi ñu koy def. Bii weesu ñu ngi ko defoon kër Soxna Fat Sall. Bii ñu jëm ñu ngi ko jàpp kër sëñ Modou Astou, Modou Sarr mi ñu naan ko Modou Astou. Waaw, fa lañ ko fas yéene defee, incha Allah rabbi.
Waaw, barab baag yooyu.
Waaw, barab ba nag hôpital Jéemul rek, boo fa demee, boo jógee garage Daaru Musti, boo ñëwee ba si rond point bi jëm hôpital Jéemul. Soo jëlee tali bi jëm hôpital Jéemul ba romb hôpital bi, première mbedd à droite, deuxième mbedd, troisième mbedd bi, boo jàddee rek, mbedd boobu ngay jubal ba ca buntu kër ga.
Nan ngay jàdde?
Waat naa ci Yàlla, ku fekk mag ñi fa ñu tëdd, dañ ne jotaay bi am nañ ci rafet. Waaw, dina am solo lool ci ñoom. Yàlla seere na ko.
Ci li nga xam ne si xam nañu ko ci mu war noo dolli jom ak ngóor yi itam, lan ca xam duñ ci ba faaw nu barkeelu ko ci.
Waaw.
Nun day, nun waa Thiar, war nañoo sant Yàlla bu baax. Mboolem askanu Thiar, ku sant Sarr, war ngaa sant Yàlla bu baax, sant yonente bi, sant Serigne Touba, ndax Yàlla mi bind jaam ñi.
Ndoy, jërëjëf Ndoy.
Sédd nañu cër bu wér, te cër booba képp ku nemmi ko alxuraan gis nga ko ci sunu borom la taxan yonente bi dem ca ansaar ya ca Midina, ba mu ko fàttalee ci alxuraan, xamal ni ko sàkkan naa mbooloo moo xëy waxat naa yonent Yàlla Isaa ni leen nañuy dimbalante, yéen géeru awaar yoon gi na ngeen di dimbalante ngir Yàlla. Yonte Yàlla Isaa waxan ko am ñu jaayante yonte Yàlla Isaa ba yonte Yàlla Isaa jógee fi, kuréel boobu mooy ansaar. Yonte Yàlla Isaa bu mu ko santee awaar yoon ñii dañoo nangu, ñii bañ, loolu la alxuraan wax. Ñenn ñi dañoo bañ, wa kafara tayfatun, leen ci mbooloo ma gàntu. Ña nangu nag ñoo nekkan Medina bi alxuraan ñëwee fàttaliwaat ko yonente bi. Loolu moo waral gàddaay yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, mu delluwaat Medina, mu ne ah, ginnaaw am na kuréel boo xëy si jaayante woon nañoo ak Yàlla ni nun dañu dimbalante te ña nga Medina, naa fa dem ndax ñu dimbali ma ci lislaam. Yonente bi gàddaayee Màkka dem Medinatul Munawwara, na mu ko yaakaaroon, alxuraan waxee woon ko ko, loolal jikko jooja la fekk ci ñoom. Ñu daal di koy dalal, daal di ja lan ñu daal di woote ñoom ansaar ni lanu jaayante woon ci yonent Yàlla Isaa kat ñëwati na.
Kuy laaj ndimbal ñëw na ci noonu, nan àndandoo dimbali ko ci li mu bëgg. Ansaar yëpp daje, ñu dajale seeni alal. Képp ko amoon ñaari soxna nga bàyyi benn ba, ku amoon 2000 joxe benn ba, ku amoon ñaari gileem joxe benn ba, ba alal ja bari, ñu jox ko saaba yi gàddaay woon Màkka dikk Medina, ñu sédd leen ko ndax ñu am ay waruwaay. Ñi amul woon i soxna, ñu bàyyi seeni soxna gàddaay ànd ak yonte bi, bu ñëwee ndax ñu ami soxna. Ba Lansaar defee noonu ba yon dalal yonte bi, ba lislaam dëgër ca Medina, ñëpp jaayante, ndax booba ñoo ëpp doole ci Quraysin, ñoo ëpp doole ci Medina. Ba ñu amee doole, ba xam ne am nañu doole, ba am kattan, ñu ni yonente bi nan dellu Màkka gañu la dàqi woon, taxawal fa nga taxawal fee lislaam ji nga bëgg a taxawal. Mooy fatu Màkka ba ngay dégg. Ba ñu delloo Màkka la ñu duma yéefar ya fa nekk ñëpp, jàppale ñi def leen ku ñi ci des ñu dugg ci lislaam, lislaam taxaw jonn.
Alhamdulilah.
Baye Ibra mii mag la ca mag ña la daan waxtaanal, sunu maam Abdoulaye Sarr mii la daan waxtaanal, di waxtaan ak maam Mamadou Sarr muy bàyyam, moo ma ko wax. Mu ni nun ñii xëy noo sant Sarr, mu ni moom nun ñii fekk booba ab xisee tax mu wax ma lii. Dama ànd ak moom siyaare sëñ Abdou Lahat, ma ngàbbal koy daalam taxaw ci ginnaaw sëñ xat, sëñ Abdou Lahat xat lool ci gamaata ci maalam boobu. Ba bi ko sëñ Abdou Lahat séenee, da sëñ Abdou Lahat dañuy taalibe yi taxaw leen ma sëñ Ibra Sarr ma leen na woo leen ma ko mu ñëw. Mu agsi. Ba mu ñëwee mu sukk nuyoo, ma sukk nuyoo, mu ni ko dama laa séen. Ma ni mbooloo mi bala maa waxati dara wax ak nuyoo sëñ Ibra Sarr, sëñ Ibra Sarr mi mu wax li muy wax ba dem, ma soogotee nuyoo. Ba nu génnee mu ni ma Mbàkke, xam nga lu tax sëñ Abdou Lahat téye mbooloo mi ni ma jàll si li ma ni ko déedéet. Mu ni ma kóllëre gi nga xam ne si dimbalante dañoo jaayante woon ni nun dañuy ñu dimbalante. Dimbalante googu nag kon war naa yomb ci nun.
Waaw, dëgg la.
Sunu dajee tey bëgg a dimbalante, bëgg a jàppante, bëgg a xamante, loolu dana war a yomb ci nun, lu war a yomb lu ci nun, lu war, ndax loolu Sadio yàgg na ci jaar. Kon fekkoon nanu ca. Sëñ Tuubaa dañ ne saahibul umam ma taqaddama kàllaamu naa fii kitaaban nusima. Borom ak mat mooy ki nga xay la ma doon digle fekk na ko ci. Kon wax ji alhamdulilah rabbil alamina, nun sant rek lañu war a def ca nu gën a dëgëral bu baax taxawaay bi, ca sant bu baax a baax a baax. Xam ni li ñuy sàmm doon la loo xay si lu dëgër la, loo xay si lu mat, lu ko mat la, loo xay mënatoo ko wane fu ne. Jërë ngeen jëf.
Ma dëggal la sa wax de. Nee ba njëkk gànnaar moog sëñ Mourou Massamba Diop, sëñ Fallou Fallum Cheikh Ibra Fall, sëñ Maguette Jamam, sëñ Adama Gueye, sëñ Mourou Mamoun. Nee na noonu noo fa nekkoon di doomi seex ñu juróom lañ ak sëñ Fallou Fall. Nee na am bi sëñ bi sëñ Tuubaa woo ma ne ma Mourou Mbacke kaay. Nee na ma ñëw, mu génne ma bas ma tëdd. Nee na mu ne ma bës ma saa yaano moo koy ba yàgg man xam nga noonu dañuy wax caara tuddun caar. Xam nga nu tudd Saar Njarno. Sëñ Tuubaa ne ko sëriñ, xam nga fu ngeen bokk? Bàyyi sëriñ nee ma ne ko ah, xanaa nga wax ko Mbàkke. Mu ne ko yéen Saar Njarno ngeen bokk. Ne ko xam nga Saar Njarno? Mu ne ko ah sëñ, xanaa nga wax ma ko rek. Nee na mu ne ko Saar Njarno mooy xeet bi nga xam ne yonent ba mu xeexee laam ñu gañe ko, ba mu demaatee bay xeexaa Saar Njarno wallu ko mu gañe lislaam. Yonent bi dafa jul penku jàpp ne yoon ne sun borom maa ngi lay ñaan ku jëkk ku jiitate aw yoon woote aw yoon bu ñu ko santaal jëkkul yàlla bu yoon wa taxaw. Moo tax bi ma woote sama yoon Cheikh Ibrahima Sarr sa baay jëkk maa jox loxo ànd ak Adama Gueye laa nanga sama yoon doon taxaw.
Alhamdulilah.
Waaye sëñ Sarr wax loolu du ma ko nel, du ma ko wax lu dëgg. Nee na itam mu ne ko Saar Njarno ngeen tudd yéen. Te nee na dama koy bës booba. Nee na bàyyi sëñ Sarr dama man maay tëgg bi. Sëñ Mourou Massamba Diop mooy wuute bi. Sëñ May Gueye Jama mooy ministre bi. Sëñ Fallou Faye mooy taxani. Sëñ Mourou Mamoun mooy yére, mooy yor yére café ak ataay ji. Nee na noonu juróomi doomi seex yi dong fa nekk nag ku la wax lu nooy waxul lu am ku dul sëñ Bassirou Mbàkke. Nee na sëñ Bassirou Mbàkke noo ko féete am mag. Am bés ba sëñ Tuubaa wax ko ne ko Bassirou, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko kuy sëb sëriñ? Sëñ Bassirou Mbàkke nag ah xanaa sëñ bi xanaa yow. Mu ne ko du ma sëb sëriñ de, demal wut loo jëb loo wut ko seet ko la doy nga dem jëblu ci moom. Bàyyi seen ñee sëñ Bassirou ñëw Ci nun nettali na ko, nee ñu daje ba am ñetti koppar. Xam nga ñetti koppar boo ko jamono tey jii dañ wax lu mu nekk. Neen jox ko mu daal dem fekk sëñ mag bi bind mu toog ci gannaawam. Yàgg sëñ mag gees na kooku mu doon, mu ne ko mën a Basiru, mu ne ko lu mu doonoon, mu ne ko damaa bëgg a jébbalu. Mu ne ko bisimilaay, daan na war ngis wan ko kanam. Sëñ Basiru Mbàkke taal loxo yi moo jébbalu toofal ko, mu ne ko Basiru nii rek la ku defu ni bokku ci. Waaye sëñ Sall nett na ko.
حفيظ يا مقيت يا حسيب، جليل يا كريم يا رقيب، مجيب يا واسع يا حكيم، يا من له التعمير والتمكين. أنت المنان والمجيد الواحد، إذا ثناك ساق للويس. أنت السيد الأقوى الوكيل، مني إليك أبدا توكيل. أنت القوي والمتين والولي، يا من إليه سرمدا تحولي. أنت الحميد ربي، أنت المحسن، أنت الذي ثناؤه لا أحصي. مبدع يا معيد، نور يا مميت، أنت الذي تحيي البرايا وتميت. يا حي يا قيوم يا واجد يا ماجد يا مطلوب عبد العليا، واحد يا صمد يا قادر يا من كونه رب البرايا دنيا. أنت الذي ندعوك بالمقتدر العفو والرؤوف. يا خير من له تجامل، يا مالك الملك الذي مرامي لديه الجلال والإكرام. مقسط يا جامع يا غني يا من منه أرتجي قبول سعيا. أنت الذي عذبني وتغني مزيد من الورايا مغني. يا من في قلبي دواما الخير، واتني عن الأسى يا مان. يا من يقي بي البلاء والإجرام، وكلما يسوء قلبي يا دلال. يا من يضيء لي أمامك وفي غد بفضله يا ناس. يا من فؤادي أبدا ينور بكونه لي أبدا ينور. يا من له سلكت باجتهادي وأرتجي فوق المنى يا غالي. يا من له
Xëccal ma ko fil boobu. Branché ma ko.
ربي استجيب، ربي استجيب، ربي استجيب،
ربي استجيب، ربي استجيب، يا استجيب، ربي استجيب، ربي استجيب، ربي استجيب، ربي استجيب، ربي استجيب، يا استجيب. جميل كل بجمال وأمان وليتي يكون دون الرحمن. بديع ربي جمال لم يخلو يا من لبابه سكور مطلوب. بديع ربي جمال لم يخلو يا من لبابه سكور مطلوب. بديع ربي جمال لم يخلو يا من لبابه سكور مطلوب.
Danañu Seex Bamba ci fal tamay noo xewal yu doy mënul nu am nu doy noo.
Kuréel Ahlul Badar.
Ahlul Ahlul Badar.
Badar.
Waaw, dama leen laajte tey yow lan ngeen am loo xamante ne ba ngeen tuddee seen groupe bi Ahlul Badara?
Ñun nag dëkkub Ahlu Badar lañ jógee. Moo tax daara bi lii nag, gone yi nag moom ci daara ji la nekk. Di kuréel di jàng alxuraan tamit. Ñu ñëw fii nag di dëkkandoo, di mbokki dëkkandoo, moo waral ñu doon feeñal suñu yéene rek. Ak li ñu ci woo. Loolu waral sunu teew fii.
Loolu moo tax ngeen ñëw tey wàccee li ngeen def nii. Waaw, ma la laajte fan ngeen jóge?
Badar Gueye leen jóge.
Waaw, ñëw ban dëkk?
Makassar.
Makassar. Ñëw jàppaleen si bis bi quoi.
Waaw, seen bis.
Waaw, tey looy ñaanal waa Makassar?
Ah, suñu borom defal leen tawféex rek. Ba lépp lu naa ci bis bi suñu borom àggale ko. Ci barkeb Cheikhul Khadim. Di ñaanal nag kilifa yi nga xam te ni ñoo teew ci bis bi. Suñu borom yokk seenu taxawaay. Te ñu mën ko ñu koy teewee at mu jot. Ci barkeb Cheikhul Khadim. Yàlla na nu buur aar dolli may yeeg barke te suturaal nu barke Moodu Mbàkke. Amina amina bi jaahi Bamba kay magi maam Cerno Sëriñ Masamba.
Jërëjëf, jërëjëf.
Li ñu tax a jóg mooy mbirum ñu Màkka ci kanam bi. Maanaam lii lépp luy jëmale Maka Sarr ci kanam moo lu tax a jóg. Di dañoo bëgg a sos fi benn daara ak benn poste de santé ak lépp loo xam ne luy soqali dëkk bi Maka Sarr. Ñun askanu Maka Sarr ñu bokk ko defandoo ko, mbokk yeeg mbokk taalibe yeeg képp rek ku ci mën a jàpp rek nga jàpp. Waaw, day defal daara ak hôpital ak lépp lu leen leeral dëkk bi ba ci courant, lépp bëgg nañ ko mu am fi Maka Sarr. Waaw, Màkka ci kanam ji nag mooy kii ku dagg 1000 francs ngay dagg par mois. At mi 12 000 la, mooy 12 mois yi. Sur chaque weer 1000 francs ngay dagg. Waaw, léegi bu at mi jeexee 12 000 la. Waaw, moo loolu moo jóg tax a jóg Maka Sarr ci kanam, bëgg a soxal dëkk bi ci mbirum daara, hôpital ak courant ak lépp lu doxal dëkk rek. Incha Allah rabbi ngeen moo am ci Maka Sarr, moo ko tax a jóg.
Waaw, jërëjëf sama sëriñ, kontaan na, wax bi rafet na. Yàlla Maka dem ci kanam.
Waaw, jaajëf, incha Allah.
ليختار في دارين والله واسع. يقيني أسى ويؤتيني المنى به تنتفي دهرا بخير خاتم. عليم حكيم أماني بحكمة ويأتي جل عليم حكيم ويأتي جل ما عليم حكيم أماني ويأتي جل ما صلاة وتسليما لا يأتي لمن كان صلاة وتسليما من الله أبتغي لمن كان بطاعة محمد المنجي دواما حبيبه مع الآل والأصحاب نعم المتابع كريم به أرجو من الله رحمة وعافية الدارين ولا حرامه. من الله رب
Tëj bi quoi.
على الكتاب المستقيم ما جميع الحمد لله حق من لي يمين على الكتاب المستقيم ما جميع
على الكتاب المستقيم.
بكالكليم وكليم سكرت اسقسامي بخدمة الماحساني صاحب ذات الملامي لا وهما لا
يا ربنا يا ربنا كنت بالمنتخى المختار للمصطفى نسيب لا صلاة وسلام مع بداية الله.
خير منكر منكر ونكير وملك الديدان ويوم الوسوات رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط واسكننا وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بأكرامك يا ديان. اللهم اجعل القرآن الحكيم ربيع قلوبنا واجعل لساننا وسائق قومنا وقائدنا وسائقنا إلى جنات النعيم. اللهم اجعلنا إن سنة في الوحدة ومصائبنا في الفتنة ومصائبنا في الظلمة ودلنا في الخيرة وارزقنا في النعمة إلى رحمتك مصيرنا ومآلنا أو استجابة حفظك على ذنوبنا ومن خلينا مثل عيوبنا. اللهم اجعل تقواك سعدنا وتقدمك شكرنا وافتقارنا ومن شرور الجوخ بلادنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم بلغ ما قرأناه ونور ما طلعناه لروح سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام وإلى آبائه وأمهاته وأزواجه وذرياته وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا وإلى جميع المسلمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد ومولانا محمد خير النبيين وإمام المرسلين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ku nekk nag jàng Faatiha, kon jàng Ixlaas ñetti yoon, jàng Falaq ak Naas, ñaan sunu borom yaa yéen ñi ci am yëpp ci réew mi rek lépp mën naa am attan alxuraan attan na lépp. Yal na ko Yàlla defal. Si ngeen yàgg koo woote, ñu yàgg koo wuy si. Alhamdulillah. Ngeen yàgg koo woote, ñu yàgg koo wuy si.
Amiin.
Alhamdulillah. الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة، الحمد لله رب العالمين.
Waaw, yaa imam, dama lay laajte lan ngay wax waa dëkk bi tey, ñoo xamante ni ñoo ñëw ak yeneen dëkk yi ñoo xamante ni ñëw nañ wuy si leen seen bis bi, ñoo wàccee kaamil ba Yàlla def na ne alhamdulillah, léegi tëj nañ ko. Lan ngay wax ak loo leen ñaanal?
Ah, di delloo nuyoo bi rek. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp. Di ci sama turu kilifa yi fi jóge, ki di jiitu sëñ Mour Sarr, ka ca topp di Gora Sarr, ak seen rakk ji ñuy wax Serigne Sarr. Di nuyu seen tur ñoom ñëpp, de sant mbooloo mi fi teew ñëpp it nag, ndax boo fekkee da ngaa woote ni wuy si la, maanaam yow ña ca des, maanaam la ca des ci yow lay dese, waaye ñu ñëw gisul ci ñoom. Kon képp koo ci Yàlla dogal nga wuy si woon, ñu ngi lay sant ci woote bii, ndax woote nitug Yàlla la. Su la wax ni inda zikri saalihiin tanzilu rahma, saa soo ni fàttaliku gaa yu baax yi, yërmande Yàlla wàcc ñun. Kon képp koo xam ne maanaam Yàlla dogal nga teew ci bis bii, yërmande Yàlla ju Yàlla wàcc sa kaw. Rawatina ñi nga xam ne dañoo taxawee téereb Yàlla bii, xëy na moo gën ci kaw suuf, ñi ko taxaw ñëpp ba njàng fi 100 kaamil, maanaam attan na lépp, lépp lu àdduna, lépp lu Sénégal soxla wala lu àdduna soxla rek, alxuraan attan na ko. Benn kaamil rek mën na lépp, ndax benn kaamil boo seetantal day mën a kawe na lépp, rawatina nga jàng 100 kaamil. Te ñu ko jàngal ci yéene, kon ñoom ñëpp de ñu ngi leen sant, di leen gërëm, di leen sant bu baax. Taxawaay bi Yàlla na yàgg lool, rafet na, ndax woote wuy si daal kenn mënut laa fay. Kon nag ñi nga sant bu baax a baax a baax a baax ci turu waa dëkk bi, turu mbooloo, turu Màkka Sarr gépp ak sunu gone yi Yàlla dogal ne noo taxawee bis bi, jël ko ci seen loxoy baay ak sunu seen loxoy mag ba taxaw boo mel nii. Kon ñoom ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax a baax, ne yàgg ko taxaw te yàgg ko man, te lépp lu mën ren ba déwén na mën lu ko ci barkeb Serigne Touba, barkeb Serigne Màkka Sarr.
لأوليائك يا فتاة يا الله ألم تنل قيبات تعفت منتميئا أتى الأليم لاسي ألمت يا الله خبرت يا قابل أسواء وانصرفت لخير نبيك الأدار يا الله. بذاك يا باسط الأعمال لي بريدا فاذكر مباستتي دارين يا الله. بذاك الأعمال لي بريضا فاذكر مباستتي دارين يا الله. قبلت يا قافل الأداء لي وما لو لخير نهري بقفل منك يا الله. رواك يا رافع دارين مرتبتي بلا انقفال بفضل منك يا الله. رواك يا رافع دارين مرتبتي بلا انقفال بفضل منك يا الله. رواك يا رافع دارين مرتبتي بلا انقفال بفضل منك يا الله. أنت المعيس لاسي لا سبت عيسة خلا ميسا واحد بل فيك يا الله. أنت المسل لاسي سلا لي ستي الإنس والجن سيطان يا الله. أنت سميع لاسي ناجيت سمانا وبالمسارات لي قد جدت يا الله. أنت البصير لاسي لغاد جملة ما لاخترت الدنيا وأخرى منك يا الله. أكمت يا أكم باقي بكون يا سا فوزي بما قاب من بسراك يا الله. ألا يا عدل داعي بخير لقاء ولا لرادي ولي قد كنت يا الله. أنت لطيف ناسي قد كنت لي أبدا لطفا عجيبا ياسي ذو الفكرة يا الله. أنت الخبير لاسي آية خمرة وخدت لي من كائل ما الغيب يا الله. أنت العليم لاسي صحصحت جملة ما لم تر لأمدي لخير دهر يا الله. أنت العظيم لاسي بان لزامته لخوت فلن أسي من منك يا الله. أنت الغرور لاسي لقط مغفرة ما تكيو برادي عنك يا الله. أنت سكور لاسي كلي لديك ريدا ولي سكرت جمي أسه يا الله. أنا لي لاسي أحليتني أبدا بخير مكر ولم على التحيا الله. أنا الكبير لاسي بانت كبارته لي خطفل لي قط منك كبي على الأجر يا الله. أنت الكبير الذي بانت كبارته لخط منك كبي الأجر يا الله. أنت الأفيس الذي وجدت في أباد إلى سواي الإيداع والضر يا الله. أنت المقيت لاسي خلقت لي رقادا بلا إصاب إلى الجماعة يا الله. أنت الأسيب لاسي قد اكتفيت به عن الإداء والآسى والكد يا الله. أنت الجليل الذي ساخ جلالته إلى سوى.